Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi ziar ñëpp. Tey dañuy ñëw ci panneau obligation yi, panneau yi nga xam si te ni mooy digle. Waaw, soo ko gisee tout le temps dafay am lu bleu ci biir, rond lay doon, am lu bleu ci biir, ñu dessiné ci benn flèche wala lu lay expliquer ni que lii nga war a def. Tout le temps nag day weex, lii ne ci biir. Loolu mooy digle yi. Panneau bu ci jiitu mooy bii. Fii boo ko gis rek moo lay wane la avant nga yegsi ci panneau bii nii, da ngaa war a tourner sa càmmoñ. Loolu lay digal, mooy obligation de tourner à gauche. Bala nga see agsi rek da ngaa war a tourner si sa càmmoñ. Beneen bi mooy ñoom ñaar ñoo yem, waaye bii ci sa ndeyjoor la féete. Bala nga see agsi da ngay tourner ci sa ndeyjoor, obligation de tourner à droite avant le panneau. Beneen bi moom benn yoon la, benn issue la, benn yoon booy jël. Mën na nekk comme genre teggi daal, contournement obligatoire de l'obstacle moom ngay jël. Benn yoon kese la moo nekk ci sa ndeyjoor. Ba tey ñooyam, déviation la, contournement moom ngay jël, mooy nekk ci sa càmmoñ bii nii. Boo xoolee sa càmmoñ lañ ko def. Bi moom daf naan la direction obligatoire à la prochaine intersection tout droit. Boo ñëwee ba ci selebe yoon bi, daf ni la da ngay continuer tout droit ngay def. Oui, bii daf ni la direction obligatoire à la prochaine intersection à droite. Boo ñëwee ba ci intersection bi rek, droite ngay jël ci panneau bi. Ba tey moom bii ñooyam, waaye bii sa càmmoñ la féete. Bii ci ndeyjoor bi la nekk, mais bii moom ci càmmoñ bi la jël quoi, sa yoonu càmmoñ ngay jël, mooy à gauche. Bii da ngay am ñaari possibilité boo ñëwee ba ci intersection bi. Bu la neexee ngay continuer, te bu la neexee mën ngaa jël yoonu à gauche. Beneen bi tamit ñooyam, mais bii moom li leen utale mooy da ngay jël sa ndeyjoor su la neexee, mais bu la neexee tamit nga continuer. Da ngay am possibilité yooyu noonu. Beneen bi dafay jël yoonu ndeyjoor bi, jëlaat yoonu càmmoñ bi. Mu ngi nii, à droite, à gauche, yoonu ndeyjoor bi ak yoonu càmmoñ bi. Fii moom vélo yi rek ñoo fi am possibilité pour jaar fi. Bii bu dee da ngay dox yor sa tànk moom fii ngay jaar quoi, pour nit yi la. Bii ñi yor war waayu fas, mbaam ak lu mënti doon rek, ñoom mën nañ fi jaar.
Panneau bi moom, panneau 30 bi daf lay expliquer ni la waroo daw lu gën a néew 30 kilomètres à l'heure. Boo ko gisee rek jàppal ni li ngay daw war naa nekk 30 jëm kaw.
Wax ni la pneu yi nga xamante ni mooy moom nga yor, danga ci war a def chaîne quoi. En général lii boo xoolee dëkk yi nga xamante ni dafay neige ñoo ëpp luñ koy utiliser. Maanaam pneu bi dafa war a am chaîne pour mën laa moytuloo ngay tarxisu. Bii daf ni la panneau bi oto yi nga xam si te ni dañuy def transport comme Ndiaga Ndiaye, car rapide, tata yeeg yooyu noonu, ñoom ñoo am droit jaar fi, ñoom ñoo fi war a jaar. Bii tramway, ñoom ñoo fi war a jaar. Tramway nag boo xoolee dafa mel ni comme genre comme train daal, train électrique moom, genre train yam si ne courant la moo koy doxal. Waaw, bii allumer vos feux, maanaam fii boo ko gisee rek da nga war a taal say feu. Waaw, dafa mel ni panneau obligation yi loolu lañ ci amoon. Waaw, bu ko defee ñu ngi jégalu bu baax a baax, jaayeen jëf.
إلا موعد.